Bu fekkee bëgg ngaa seetaan suñu yeneen vidéo, abonnel ci chaîne bi. Jaajëf.
Jaar jaaru àdduna bu mu tax ngay bàyyi sa loxo. Jaar jaaru àdduna bi yëpp.
Ah, sama taaw bu jigéen bi ñëw na.
Njaay.
Amina, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm baax.
Ate seet bi nga toog.
Namm naa la.
Maa la ani sa yaay?
Mi ngi fa.
Yéen a ngi si jàmm? Anta papa?
Ana Momo?
Momo de daa génn.
Ku la bàyyi ngay fóot.
Ah, gis nga de, sa yaay moom amul.
Damay ni mu fóotal.
Ah, garaawul. Mais yow soxla woon naa la nag.
Ah, ba jàmm la.
Jàmm la du jàmm. Sa diggante ak Momo. Xam nga rek ay gone moom buñ bëggantee il faut que ñu jàppalante. Te yow moom dangaa baax. Lu ne nga ñuy defal te Yàlla tax. Baax nga, macha Allah, yaru nga. Mais nag dama leen di gën a ñaax rek ndax dangeen di xale, il faut que ngeen am confiance yéen ñaar. Momo nag ku baax la, loo ko mën a jàppale rek jàppale ko. Si kaw jàppale boobu tamit sa papa tamit dee ko suuraale ndax su mooy ndax waajur moom ëmm kenn mënut am lu ko ëpp. Waaw, man daal maa ngi leen di gën a ñaax moom. Yàlla Yàlla baax na.
Ah tante, danga sawar di wax rek, waaye moom nit ku baax la. Dëgg Yàlla, man ak moom yàgg na trop.
Ah, yow de kenn rawu la doom.
Dangaa baax di wax rek, waaye moom man ak moom ay xarit leen. Suñu diggante wax dëgg Yàlla, macha Allah, Yàlla bu si cat dugg daal. Te gis naa tamit su ma ñëwee si kër gi ni may jàppee.
Ah, loolu laay ñaan de. Ah, yow tamit fii sa kër la nag.
Ah, bëgg naa daal bu ma liyee ba sëy si bi kër gi.
Ah, boobaa day neex sax incha Allah.
Yàlla gën a Amul benn problème.
Boobaa day neex. Ah, yow de kenn du la des.
Gis nga moom sama papa moom xam nga rek mag la.
Ah, waajur.
Dinga weet sonn, dinga xiif muñ ko aaye, dinañ la jaay doole.
Ndax waxtaan bi leen kese la pour sama diggante man ak yow, te su ma neexoon mën naa nekk ci mbedd mi woo la ñu waxtaan ak yow, waaye xam nu sama bopp, xam personnage bi ma am ci koñ bi, xam tamit ak nit ñi fi ñu ma teg, moo tax ñu ma taxaw ci mbedd mi di waxtaan. Su ma neexoon koy kenn ku ma gis du loo naw, loolu du loo naw, loo tax moo ko indi sama kër te sama saal pour waxtaan ak yow. Li ma lay waxtaan nag leen kese la, mooy pour sama diggante man. Isaan boobu léegi maa ngi bëgg a takk soxna, am ma soxna, te jigéen ñi bari na ci mbedd mi, ñoom ñëpp isaan xool naa leen tey li ma gis yow gisuma ko ci ñeneen, moo tax moo wala sama kër pour man si waxtaan ak yow. Te li ma lay doyee leen rek la, muy bëgg la takk defal sama soxna. Def naa am naa xaalis te lépp loo bëgg ma defal la ko.
Loolu yomb na.
Non.
Xaalis daal moo yor lépp.
Non, lépp loo gis tamit xaalis yoru ko, waaye tamit xaalis tamit am na lu mu ci lal, ndax def naa ne am na lu ñu métier boo xam boo ko bëggee moom fekk amoo xaalis moom doo am leen ni am déet.
Loolu ak yow xaalis yorut lépp, xamante ba pare. Xaw ma la.
Comme maanaam yow maanaam ci gàttal loolu la nga bëgg a wax foofu.
Mooy xaw ma la.
Non, xamuma, xamoo.
Waaw.
Waaw, boo ma xamul tamit dégg yi ma xam naa, n'est-ce pas? Am déet.
Xaalis bi ngay wax tiitalu ma. Xaw ma la, wax naa la ko 15 yoon.
Mais loolu nga wax loolu lépp amul solo. Lépp loo gis àdduna, lépp loo gis waxtaan la. Xam naa suma waxtaan ak yow dinañ jubóo, am déet.
Loolu nga ma doon doy.
Waaw.
Moo wàcc sa kër gi.
Mais da ngay dem.
Ah.
Te doo toog.
Yoon bi nii la, jàppal téyel bul ko bàyyi.
Leen rek.
Waaw, baax na, dégg naa.
Waaw.
Waaw, maa ngi dem.
Waaw, doo toog?
Maa ngi dem.
Toogal ba si kanam nag.
Xam nga rek damay bañ sama papa ñëw.
doy duma de. Ah waaw, loolu la moom. Waaw, sama jóg gunge la.
Waaw.
Mais mënoon ngaa toog nag ba si kanam de.
Maa ngi dem rek.
Waaw, beneen yoon xam naa ba baax na Amina. Boo demee xam naa nga nii ma si yàq. Waaw, moom moo sax a ngi nii.
Ah, Momo.
Ci loo nekk?
Xam naa la.
Yaa ngi Daf fay ñëwoon, waaw, daa nga door a wàcc.
Moom yaa ngi doon waaj.
Waaw, dama fay ñëwoon seet suñu tante.
Ah. Yaa ngi si jàmm?
Waaw, baax na, naa leen bàyyi gunge ko moom.
Waaw, mu problème da nga fay ñëwoon.
Waaw, dama fay ñëwoon.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Daa jàngoo tey?
Tey déedéet, tey Ah, garaawul.
Waaw, kañ yegg si biir ñu toog foofu xaar añ bi. Non, doo ñëw nga xaar añ bi rek.
Bàyyi leen ma dem.
Kañ am kon ma gunge waale.
Merci.
Jaaru àdduna bi yëpp ay coono la, yenu leen bi yaa ko àttan, sa ngëm-ngëm mooy sa kàttan, mooy sa doole.